Boobu benn trois laa jëloon. Pape Bey ma ne ko réer xam lu mu ko def.
Gar, jóg, teel sa gar, jël sa gar, ajal sa gar, arrièreal, ajal sa gar, arrièreal, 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 dalul, avancel, arrière, xool ma, xool ma. Eh, wuy ma yow. Jël sa yaram. Jël gar, jël gar, jël ko, jël ko sa ajal sa gar, xool ma, sigil, arrièreal, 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 dama ci côté bi, delul, avancel, arrière, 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 delul, delul, avancel.
Muy gaaw la de.
On enchaîne. Bien. Benn. On enchaîne, hein. On enchaîne, hein. On enchaîne, hein. Benn. Une, deux, trois. Une, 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 deux, une, deux, trois, une, fii, une, deux, trois, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, quatre, cinq, six, ñëw rek, jeex na, sept, ñëwal rek, tirel, huit, tirel.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak ci bitim réew. Tey nag ñoo ngi fi école de lutte Doudou Bakar Sarr. Kii ñu toogal mooy Sabala 2, mu am combat digganteem ak Babacar Balde, muy dimanche bii ñu dëgmal, ñu ànd ci ak Poté Production. Keroog def ngeen seen jàkkaarloo, mooy vendredi bii ñu génn. Sabala, dama lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet bi.
Modou, ñu ngi lay fay. Di wax onze billah ina wala yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Xaadimu Rasuul. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp. Di nuyu suñ coach yi ñu àndal fii. Xam nga, di sonn si ku si mel ni coach Mbaye, Baye Mbaye, xam nga, ku si mel ni coach Pej, xam nga, ay ñoom Boy Dakar, waaye giri bi. Gars yi gis nañ ni ñuy sonne, ñoo ma gën a bëgg sax combat bi. Barke alxuraan, su ma ñëwee fii dañ may teg lu méttee méttee méttee. Su ma xëyee def musculation tamit. Xam nga, ku si mel ni ñoom Baye Gueye, ñoom Maxon Bombardier tamit di ma teg foofu lu métti. Waaw, mais lamb ji moo ko laaj quoi. Waaw, il est temps ñu xam Sabala 2 comme ni ma koy waxee rek.
Foo toll si wàccaay bi?
Waaw, instant bi pare Parce que combat bi moom fekk nañu pare.
Bu la neex mën ngaa toog normal.
Fekk nañu pare quoi.
Ok.
Di ko waaj bu baax a baax.
Ok.
Waaw.
Xam nga adversaire bi?
Waaw, xam naa ko, Babacar, xam naa ko bu baax.
Ok.
Xam naa ko bu baax.
Lan moo leen boole?
Waaw, lamb moo ñu boole rek. Parce que tamit man yaakaar naa samay combat yàgg nañ koy dox, mais pour moom adversaire pour bëre. Combat bi ñu bëri sax danaan combat bi jàmp naa waroo mën leen dara.
Waaw.
Parce que mbër buy pare di entraîner. Combat yankaaw bi yëpp man ak moom ñoo ko pare fii. Chaque jour maa ngi pare, mënu ma toog di xaar ay combat. Su ma gisee lu ma war a bëre damay dem bëre ji quoi. Waaw, te gëm naa ne Babacar du ma moroomam sax. Wallaay.
Ah, am nga mbër boo xamante bi nii day yaakaar naa ne ñi koy tegg ci làmb tamit bari na de, parce que moom bu doon teggi du la jël de, parce que waaju la woon, caatu Ndakaaru la doon waaj.
Waaw, caatu Ndakaar la doon waaj, ma koy remercier parce que bu ko neexan bu nee ko Sabala 2 tamit, ah, danaan man damay pare ki ma doon pare rek. Wala mu yàq leneen quoi. Mais moom comme ni ma koy waxee comme d'habitude, parce que moom mbër boo xam ne la, mbër bu neex a bëreel la, parce que mbër bu joxe respect la.
Ah, daa yaru de.
Yaru la quoi.
Daa yaru de.
Waaw, mais teewul bu nekkee si géew bi moom dañuy jëflante. Waaw.
Xeex bi mënta ñàkk nga kii.
Non, man combat bi sax bëre laa bëgg.
Ah.
Waaw, bëre, man ak Babacar ñu daw jàppante bëre, loolu laa bëgg quoi.
Ah, Babacar mën naa bëre de.
Waaw, mais damaa bëgg ñu jàppante bëre.
Parce que combat bu mujj bi moom ak kii nu mu tuddati, Damay fàtte tur bi waaye mbëru mbapat boobu noonu, Paul xaw ma, Paul la xaw ma, damay fàtte tur bi. Par décision arbitre la jeexe. Avant combat boobu passé tamit moom ak Bodi ci bëree la ko daane de.
Waaw, mais man maa ngi koy xaar rek, incha allah maa ngi koy xaar. Bu dee bëre la andi, ñu bëre. Bu dee leneen la andi tamit, waaw ñu.
Waaw, combat bu mujj mook CFA, mook CFA seetaan ko.
Ñu jéem ko rek. Seetaan naa ko. Seetaan naa ko.
Arrêt médical.
Arrêt médical la def. Mais pour man CFA mën naa bëre sax. Waaw.
Da nga gis na daa abandonné.
CFA ak Sabala 2 du benn quoi.
Ok, lan mooy seen différence?
Non, bokkuñu. Loolu dama koy nëbbu ba bis ba rek, incha allah. Ma wone loolu, incha allah.
Ok, ñaari écurie tamit yàgg na ñoo daje de, école de lutte Doudou Bakar Sarr ak école de lutte Falaye Baldé.
Waaw, parce que ànd naag sama doom day Jacob Balde daan ko.
Waaw, Yankaw.
Yankaw.
Yóbbu Boy Zil.
Waaw. Boy Siteu daan ko.
Ak Siteu. Waaw.
Kon incha allah rabbi man damay ñëw def confirmation rek. Waaw.
Ok, bëre doomu Zil ngay bëreel de, doomu Zil Balde.
Waaw, doomu Sil Balde loolu du dara. Man sama grand bëre naag Sil Balde.
Kuy sa grand?
Ibrahim 2 bëre naag Sil Balde.
Ok.
Waaw.
Léeg loo bëgg a wax foofu?
Ah, xam nañ li may wax bu baax ba suuf si rek, incha allah.
Nu mu demee woon, nu mu demee woon?
Moom xam nañ ko, xam na ko.
Ah, Ama day koy andi parce que moom mbër la mu joxe cër moo xamante buy bëree kër gi yëpp ay ñëw. Pokola, Sako, Ama ñëpp a koy andi de. Est-ce que jour boobu du diis ci yow tamit?
Na ñëpp ñëw parce que loolu day neex sax bu ko ñëpp andee. Man ñoom booy Dakar lay àndal yankaaw rek dem bëre jàpp ko daan ko, incha allah.
Bu ko Ama andee ci kanam papa.
Waaw, bu booy Dakar ñëwee nag.
Ah, loolu de problème day dugg.
Waaw.
Est-ce que combat bi mën nañ cee xaar combat bu gaaw?
Waaw, man de samay combat moom bu dee adversaire bi taxaw na bëre rek du yàgg. Waaw. Dañuy bëre jóg fi de.
Mais moom mbër la moo xamante ne du dellu ginnaaw de.
Waaw, kon ñun ñaar dañuy daje rek. Combat bi dañuy dox daje rek, incha allah. Waaw.
Looy wax Petit par rapport ak combat bi ni mu taxawee, facilité bi, parce que doon nañ la wutal adversaire fu ne mu të te yéen ñaar yaakaar naa baat ak tontu la yow ak Petit Production.
Waaw, Petit moom comme ni ma koy waxee rek, xale la quoi, na ko gars yi jàppale xam nga, parce que nit moom bu yoree alalam mën koo dugal feneen comme li mu wax démb rek, maa ngi koy seetaan Bantamba. Su ko neexan mu def ni gars yi di def, dugg ci gaale def leneen. Xam nga, mais defu ko, dafa ñëw alalam, jël alalam di ko def si làmb yi. Kon na ko sponsor yi jàppale comme ni ko Père Assis Ndiaye jàppale. Xam nga, Sador ak keneen ki Catalina.
Catalina, waaw,
gis nañ ñoom bu baax ni ñuy sonnee si affaire yi. Xam nga, te nañ ko gën a jàppale te làmb ji yaakaar naa affaire yi daa war a gën a yaatu. Waa xbet bi ñëpp ñëw jàppale Petit quoi, parce que Petit xale la buy liggéey. Te saa bu tëggee làmb day tëgg ay làmb yu neex a neex a neex. Waaw. Di wax tamit waa Colobane nañ ko waaj rek, gars yi feesal stade bi del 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 Colobane benn.
Looy wàcc ci mobilisation bi tamit?
Maa ngi waaj Modou bu baax a baax. Combat bi nag jàmp na quoi. Mais incha allahu rabbi Petit, comme ni ma koy wax rek, incha allahu rabbi dinaa mobiliser mbooloo mu bëri ñu ñëw, xam nga, dugg si stade incha allahu rabbi. Parce que ndàngal ma sax ñu ngi def programme pour ay car jóge fa quoi. Mais fa demee nii tey rek laa fa jógee.
Macha allah.
Gars yi ñu ngi waaj bu baax a baax a baax. Lamb ji moom Modou gars yi ngoy waaj quoi.
Ah, gars yi pare nañ.
Dañuy ñaan Yàlla suñu borom suturaal ñu si may ñu ndam. Waaw, tamit lamb dafa métti.
Waaw.
Ñun bëri bool bool yi sonn nañ trop. Man laa koy njëkkee, man combat bii nii. Wallaahi sama doole laay demee quoi. Waaw, mais lamb moom bu dee lii moo tax ñu koy def, balaa càg sax ñun ñu bàyyi ko dem xooli leneen, parce que tamit lamb mënoo seen nekk di jëmmal sa gox di si sonn, boo amee combat kenn du la jàppale. Loolu Teguwul fenn, parce que ay doomi bool bool la.
Du yoon.
Mor Ngom kilifa la si ñun. War nañoo mën a jàppale, ñoo bokk benn dëkk, bokk lépp, papaam ak sama papa ñoo defandoo lu ne. Kon war naa mën a jàpp si affaire yi. Xam nga, di woo autorités yi nekk ndàngal ma yëpp, sama grand frère yi na si ñëpp jàpp.
Macha allah. Jërëjëf.
Parce que tamit làmb dañoo war a bàyyee wax loolu, mbër mu ndaw day sonn, xam nga, ñeneen lay gis bu demee ba toll benn niveau bi nag, ay mbokkam ñëw, xam nga, andi yeneen problème yoo xamante ne bi après te du noonu quoi. Man pour man nit ba muy sonn si dara nga koy jàppale quoi. Gars yi nañ ñu jàppale parce que ñun ay champion lan, xam nga, mais làmb dafa métti. Waaw, dañuy ñaan Yàlla suñu borom suturaal ñu nag quoi. Yàlla nañu Yàlla suturaal may ñun ndam si kaw Babacar Balde.
Kontaan naa si yow.
Waaw, yow ñu ngi lay sant di la gërëm yow it, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Yow moom kenn du yow si ñun, gis nañ ni ngay sonne, mention spéciale comme ni ma koy waxee keroog signature ba rek. Xam nga, ñu bëri xamuñu, mais man xam naa yow xam nga, Yàlla moo ñu boole quoi. Gis nañ samay début combat ba tey jii yaay sonn di ko taxawal, sama combat yëpp yaa ko taxawal. Xam nga, kon dañuy ñaan Yàlla tey jii nga dem ba am sa yëfi bopp, am say télé bopp, am li gars yi di am nii yëpp.
Jërëjëf.
Waaw, di lay ñaanal tawfeex quoi, di ñaanal sama doom day ji boo Dakar. Combat bi moo ma si gën a sonn.
Mais mbaa doo door Babacar? Babacar sama xarit la de, te ñëpp nee nañ dafa yaru nag.
Non, Babacar moom dama ko Dama ko bëgg a jàpp Modou, man damaa bëgg a wane sama bëre.
Te ku yaru kenn waru koo laal.
Jàpp ko bëre ak moom laa bëgg.
Ah.
Parce que nee nañ ponkal la daa diis, mais bu ma ko jàppee Maa raw.
Man naa bëre de. Man xam naa ci dara de.
Bu ma ko jàppee ñoo xam ne man maa raw Reug Reug si ponkal.
Ah.
Waaw.
Kontaan ci yow.
Maa lay bëggee bu baax a baax a baax.
Jërëjëf mbokk yi, kon Sabala 2 lan dalaloon tey, fekk ko fii ci écurie bi, moom ak ñoom Boy Dakar ak coach Pek ak waa école de lutte Doudou Bakar Sarr bi yëpp. Di leen jox di daje rek ba beneen yoon ci Gaston Productions. Jërëjëf.
Wasalaam.